La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sëriñ Malick Diop. La ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sëriñ Malick Diop. La ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sëriñ Malick Diop. La ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sëriñ Malick Diop. La ilaha illallah, Fall. Zarifo ay dara nar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Malick Diop. La ilaha.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi, ñu ngi ziar ñëpp. Tey nag suñu jàmbaar bi dañoo seet si woon fii ci baasu daayira Ahlu Xidma kenn Sëñ Omar. Ki ci kàddu bi mooy Serigne Touba Diop, coordinateur général bokk ci organisation. Kii mooy Soxna Ummi, moom it ci ko organisateur yi la bokk, ak Serigne Modou Abdoulaye Diop. Lii nag li ko waral mooy sant la suñu maam Cheikh Omar, sant gi mu wootee ngir sant suñu borom ci xéewal yi mu ko defar jaar la ko Serigne Touba. Sant nag Serigne Saliou Mbacké daana wax ne sant berne te ku ne berne na ren. Lii nag suñu asaka yéene rek la daayira Ahlu Xidma. Boo gisee mbooloo mi ni mu takkoo, ni mu kiiwee ak ni mu néewee yëpp, dajale 25 rek, sant la sëñ maam suñu maam Cheikh Omar rek la. Daayira bi nag am na ni yéen a joppali, ndax bu ñu soñoon ndékki añ ak reer ñoo ko yor. Suñu soñoon wax dëgg yàlla ndékki añ ak reer ñoo ko yor, waaye nag bisub sant la, kenn ku ne da nga cee def feeñal sa yéene. Am na yeneen daayira, mbaa yàlla gaa ngi fi, soppee sëñ Tuubaa yaa ngi fi, ndaw yi Sëriñ Omar yaa ngi fi, yeneen Ahlu Xidma yi ñu ngi fi, waaye nag kennal moom lii leen ko baaxoo xamee. Moo tax ñu génnaat fii incha allah rabbi. Bu ngoonee tamit amaana feneen foo xamante ne bi ne fa leen bëgg a génnaat ngir sant la Sëriñ Omar rek ba léegi cant gi ci xéewal yi ko sama borom defal te jaare ko ci Sëriñ Tuubaa. Loolu nag moom wax dëgg yàlla daayira bi ñu ngi kontaan ci, ñu ngi sant nag baax Sëriñ Abdou Khoudoss Ngabou, jëwriñ ji mooy président bi, sax kenn Baye Fall koo xam ku mat a sant, sax kenn Baye Fall koo xam se ne subaa ngoon guddeeg bëccëg day laaj liggéey Sëriñ Omar fi mu toll. Soxna Gagne Siri Dieng la présidente, soxna Jaara moom mooy coordinatrice bi. Ñu ngi sant mboolem membre di sant baax ñii nag moom dañ nekk ay soxna yoo xam se ne 6 heures lañ tëdd, 6 heures lañ dem, lii ñoo ko doon toppatoo parce que ñoom ñoo ne duñu fay la, ndax de comme dañuy sant la Sëriñ Omar dañoo bëgg seen wu ñax, seen ñaq doole dem ci bokk pa ak seen alal dina dem, mais seen ñaq doole dem ci. Moo tax ñoom ñu taxaw nii. Am na nag ñeneen i jigéen ak ñeneen i jàmbaar, waaye comme dañoo génn ñu def ko benn kii bu yem rek incha allah. Di ñaan yàlla sama borom fekk may ñu fekke déwén, may ñu ak wér, may ñu ay xéewal te may ñu kàttan. Bu déwénee lii ñu def ko ñaari taabalam ba ñett incha allah rabbi. Kontaan nañ baax ci yow.
Jërëjëf.
Ci teew bi nga fi teewoon daaw ñëwaat ren, bu déwénee tamit yàlla nekkaat noonu incha allah rabbi. Barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Ah, est-ce que.
Waaw, man la soxna mi Diop moom sëñ Mbacke Diop Baye Fall. Ñuy sant sëñ Omar bu baax nag, moom mi nga xam ne daal moo ñu defal lépp. Waaw, mbégte mi yëpp moom la. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ñaanal suñu jëwriñ yi yàlla yokku leen ba yokku ak suñu présidente yi. Lii nag suñu asaka yéene rek la, man damaa mënewul wax nag, waaye comme ni Touba wax rek, am nañ yéene yor ndékki, añi, reer yi ak njogonal yi, mais ku ci ne da ngaa bëgg am saw ñaq. Léegi nag xéewal yaa ngi nii. Waaw, xéewal yaa ngi nii, nii lañ ko defee rek pour sant leen suñu maam Cheikh Omar ci li ko sëñ Touba defal. Xéewal yëpp a ngi nii, lépp nag pour taalibe yi la ak gan ñi. Ku fi ñëw da nga lekk, da nga naan, lépp di ko def macha allah. Yu sedd yaa ngi fi. Ngoon tamit am na ay xéewal yoo xam ne dina génnaat pour njogonal, pour xare yeeg ñëpp, bawuñu kenn, mag gone ndaw. Fi mooy baasu kennal nag, ñëpp lañ fi woo, ñëpp. Waaw, lépp ci sant sëñ Omar rek. Waaw, lépp sant sëñ Omar.
Bëggoon naa xam ren maanaam yan dolliku moo ci am par rapport ak daaw.
Waaw, tey nag moom am na dolliku bu baax a baax, ndax boo xoolee kendal fi mu commencé tàngal ay café, def ay mburoog beurre ak yooyu, ci lañ commencé. Tey nag mooy édition bi nga xam ne mooy 12 ans si ren. Waaw, tey la kendal am 12 ans, te boobu ba léegi yokkute rek lañ ci gis ak ndam. Te dañoo fas yéene bu déwénee incha allah ñu teg fii gileem. Waaw, teg fii gileem nag dressé ko ñëpp di gis. Ñun pas-pas boobu lañ am, moom lañ ñaan suñu maam Cheikh Omar mu defal ñu ko ak sëñ Touba. Ñun li ñu bëgg daal ak li ñu yéene moom mënuñu ko wax, ndax suñu xol fees na, tooy na, mais am nañ yéene boo xam ne suñu pencu suñu maam Cheikh Omar mii Moom mënuñu koo wax ñun ndax dafa ëpp ci suñuy kii daal. Waaye ñaan nañ Yàlla suñu Omar defal ñu tawfeex joo xamante ne bii bu déwénee moom lii ñu def dañuy génnaat feneen foo xamante ne fii waaw nit day yéeme daal. Waaw, day yéeme daal, lépp ci liggéey Sëñ Omar rek. Waaw, waa sëñ Tuubaa. Ah, lépp a fi am. Dibi am na fi, forox caay am na fi, mayga am na fi, pitax am na fi, lépp a fi am. Te bu ngoonee nag dessert lay doon sucré, ay sucré 5 heures lay commencé jëm ay nga laaxa ngi fi, mu xam saa ngi fi, laaxa nga fi. Bu paree tamit ku bëgg a safal sa gémmiñ, madd nga ne ñu jox la sa potu madd nga safal sa gémmiñ. Lépp léegi ci benn Cheikh Omar yi. Waaw, jërëjëf sëñ Omar.
Asalaatu wasalaam bi adadi ma fi millahi alayka wa ala alayka ya rasulullah axisi sharan bi satillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, boo leen gisee bis bu taaru bi wala jotaay bu taaru bu màgg bu sell bi, ngeen xam ne bisub Serigne Omar bi nga xam ne moo ko wootaloon boppam ngir ñëw santale ko Yàlla ci xéewal yi mu ko defal, jaaree ko ci Seexuna Ahmadul Xadim. Xéewal yooyu nag moom lañ fas yéene di màggal bisub tey bi dëppoo 14 ci aw tabaski di le 11 juin 2025. Donc boo gisee jotaay bu màgg bi ak initiative bu sell bi nga gis, mooy ndawi Serigne Omar yi nga xam ne ñoo lëkkaloo tudde seen bopp kennal Serigne Omar, ñoo fas yéene liggéeyal seen maam ci joxe ay xéewal ak bernde. Waaye lépp ñu ngi koy defee ci kilifteefu Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne mooy président fédération Serigne Omar bi, mooy suñu kilifa, mooy suñu njiit, mooy suñu lépp. Donc lépp lu ñu def moom lañ ko defal. Donc ndaw bu ñuy liggéeyal seen maam ba seen kilifa ñëw taxaw wala ki ñu koy defal ñëw teew, donc yell na ñu dégtal ko li nga xam ne moom lañ koy liggéeyal. Kon Serigne Cheikh Diop mi ngi nii, ñu fas yéene ko jox kàddu yi mu daal di joxe kàddu yi sant wala kàddu ngërëm wala kàddu yi nga xam ne ay ndawam fas yéene pare pour liggéeyal ko ngir santale Yàlla suñu borom wala sëñ Omar ci xéewal yi ko suñu borom defal, jaare ko ci kàddu yi nga xam ne sëñ Assane daanaka wax ne nañ jàpp si yoonu Serigne Omar mu jolli jëm kaw, nga xam ne ndaw yi loolu rek lañ fas yéene def. Kon Serigne Cheikh Diop, sab liggéey gi say ndaw a ngi nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di delloo am nuyoo ak ay cant. Mën naa ne bàyyi ko ci sëñ Abdou mi nga xam ne ñun ñaar lañ dénk liggéey bi. Bu ma neexee it ma ne bàyyi ko ci yéen ndax danoo bokk liggéey bi. Xañ na cëralante Yàlla moo koy def, waaye na ngeen xam ne lii ngeen defal sëñ Omar, sëriñ bi am na ci mbégte. Ñun ñi nga xam ne ñun la jiital ci liggéey bi am nañ ci mbégte, ndax su leen Yàlla muy toon xol bu yaatu ba ngeen def ko, fédération bi dana làmb poosam def li ni mel. Te ku ne xam na ne lii xaalis bu baree bari dem na ci. Yellul ci loolu ngeen wëlbatiku gungeenu ca mbaar ma, jëlaat xaalis bu bari indi ko, ndax xam ngeen li war fédération, ndax màggal gi day jàll ci jàmm. Waaye 12 weer lanu sëriñ bi di toppaloo ci ay xew-xew ak ay programme yi diine, lu jot fédération bi taxaw. Moo tax Yàlla may leen xelum yaatu gannaaw ak yaatu dënn, ba bi ngeen dajale li ngeen am, ngeen ne nan féete fédération bi ci ndékkil gan yi, waaye nag nan fexe ba kees ga am lu fa nekk loo xam ne saa bu sëriñ bi waxatee rek ngeen mën a bokk ca ñay gunge waxi sëriñ boobu. Lii nag lu am solo la, joxe aw ñam, ndaxte sëñ Tuubaa dafa wax ne rabaytani ba'da it'aamin wa tarwiyatin an yawma tarwiyati is yotab saxjaana. Nee na su borom yar na ko yarin woo xam ne leel na ko te mandal na ko gannaaw bisu tarwiya ba, muy gannaaw ñaari xiit yi, muy tabaski ak korite, ca jamono xiif gu tar ak mar mu tar. Jàpp naa ne ñi jóge dëkk ba dëkk indaale nañ xiif ak mar. Kon waxi sëñ Tuubaa jooju moom la ñuy barkeloo fii rek, wax ne sëñ Tuubaa defal nañu tawféex, defal ko sëñ Omar mi nu yaakaar, ba gan ñi ñëw xiif, waa kennal sëriñ Omar teeru taxawu leen ci lekk ak naan. Bis bi nag bisu sant la, bis la bu am dayo, bu am solo. Di sant bu baax jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko bokk, di sant Cheikh Kenn mii nga xam ne moo leen nekkal fii ci Sénégal, nga xam ne lépp loo xam ne bëgg nañ ko rek, bu mu ko waxee ci wàllu comité directeur yi, ci wàllu réunion yi, ci wàllu cotisation yi sociales yi, lu mu ko ci wax na ngeen xam ne lu ngeen ko jox andi na ko. Am na ci lool, maa ngi ko ci beral cantam ak ngërëmam, ndax moom laay jonjanteel. Dana am yu dabe yoo xam ne bu ma ko waxee day lamposam joxe ko. Kon maa ngi leen ko seedeel yéen waa Kennal, te xam ne ku mat a ñaan la, Yàlla na ko Yàlla may ab taxawaay. Màggal gi nag sëriñ bi dafa am lu mu ñu dénkoon loo xam ne maa ngi koy bàyyi xel ñëpp. Dafa am ñaan bu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Omar ñaanu Sëriñ Tuubaa boobu bokk na ci thème yi nga xam ne culturel bi doon na ko liggéeyal ren ci plateau yi, mooy baatu saat. Booy bind asala saat ngay bind, booy bind aslaha saat ngay bind, booy bind muxlisiina saat ngay bind.
Sëñ bi ne nañ jël baatu saat boobu tasaare ko ci njaboot gi ñu yóbbaale ko, ndax muamalaat yëpp aslaha moo ci gën. Lii bokk na ci aslaha, moo yéwénal mbiri jaam moo tax addis bu na imsi milan wa ut maridan wa amsi milani wa aslaha bayna isnayn, nanu yéwénal lante suñuy diggante. Na nga dox kilomètre seetu ko feebar, li muy baax baax baax, na nga dox 2 kilomètre ngir yéwénal ab diggante. Mboolem ibadaat yëpp jullee ci gën. Inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar. Sëriñ bi nani jaamu Yàlla te sellal. Mboolem jaami Yàlla yi saalihiina ci gën. Moom la yonent yi ne, moom la sohada yi ne, moom la wàllu yi ne, moom la mag ña doon ñaan. Sëñ Omar bokk ca wàllu yi suñu borom yooyee, ñaanal ak njabootam ñu bokk ci saalihiina yooyu. Saalihiina it am fu ko Sëñ Tuubaa teg. Boo demee ca téere ba da ngay doon ku am makaarimal axlaaq, dem koo xam ne da ngay am tawaddu sa xol diggante jaami Yàlla yi, wajal qulubana ala tawaddudin. Waaye nag mu am jukko yoo xam ne dañ koy denc. Jukko yooyu sëriñ bi nee na denc ñun ba set wecc, ndax bokkul ci li ñu sëñ Omar tànnal. Gannaaw ba ñu doonee wahab lanaa makaarimal axlaaq, borom teddaange jukko, wajal qulubana ala tawaddudin, suñ xol yi Yàlla def ci cofeel ak bëggeel, ndax moo waral ay ndaw cofeel gi nekk seen diggante moo waral ñu man lii. Waaye nag mu teg ci loo xam ne yonent bi ne woon na li fekk mi ngi ci yéen xéewal du ci yéen. Ndaw ñi nan weg mag ñi, mag ñi nan yërëm ndaw ñi. Mu teg ci loo xam ne nag baaxul, yonent bi bëgg ko ñu mel ko, sëñ Omar bëgg ñu mel ko. Bila tanasuhin wala taqasumin wala tadaburin wala tabaqudin. Nee na bu nu xëccoo, Alxuraan nee na xëccoo day waral échec. Bu kenn ku ne xëccoo rek ne nii laay def, nee laay def, maa moom sama bopp, problème day am. Sëñ Omar nee na bu nu xëccoo, sëñ Tuubaa nee na bu nu xëccoo, bu nu firikonte, ku ne ne manal naa saa bopp, bu nu wanante gannaaw, ku ne ne saa bopp laatal, bu nu dëddante, ndax Yàlla moo nu boole ci bokk. Mu ne yii yëpp nag su deñee, hatta nasira muslimina, dañuy mujj doon ay jullit, ay muslimin ñu wommatu. Buñ doonee ñu wommatu ba noppi, wal mu'mina, dañu doon ay jullit ñu gëm Yàlla. Buñ ko doonee ba noppi dañu doon ay muxlisiina, ñoo xam ne suñ lépp day sell. Ku ñëw ci barab bi xam ne mbir mi sell na, seen xol yaatu na, seeni jëmm sell na, yéene nañ doomu aadama yi lii ñu leen di jox. Waaye nag yéene nañ seen jëmm yi ak li ñu def sëñ Omar moo waral man mii di seen surga ñu nangoo maa tànn nang ci dogalub Yàlla lu ñuy def na ma yaay jëwriñ ji, mënoo ko ñàkk bañ a loolu xol bu sell moo ko la. Yooyu boo amee nag ba noppi saalihiina door a ñëw, nga xam ne boo doonee saalihiina da ngay doon xaashiin, doon muxlisiin, bokk ci makaarimal axlaaq, bokk ci ñoo xam ne tawat day am. Loolu thème la boo xam ne dafa bokk ci remi màggal yi, sëriñ bi mi ngi koy jox mbooleem jullit yi. Kon sëñ Pape ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla lii ñu def ren bu dee ne ñu man ñu def ñu ko gën a fawxa, Yàlla yokk dooley poos yi ak wér-gi yaram yi, yàggal fi sëriñ bi ak mboolem kenn ku nekk na nga mane, ndax daayira yi bari na, kenn ku ne am nga foonu féete, kennal moo nu féete fii, mbaa Yàlla gi ñi ngi fee, soppe sëñ Tuubaa yaa ngi fee, ndawi sëñ Omar yi ku ne gis na seen jëf. Bi màggal gi desee 2 fan ñoo set setal dëkk bi ba noppi jënd nagu mag jébbal ko sëriñ bi, ba noppi jël seen addee indil ma ko man mi nga xam ne bu lii jàllee man la sëriñ bi di waxal. Kon Yàlla na Yàlla defal ndimbal ak tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Waaw mbokk jullit yi, kon ni ngeen gisee waxtaan wi kon moo nekk noonu. Jox nañ Serigne Sadio mi nga xam ne mooy président bi, di ko dégtal liggéeyam bi nga xam ne moom lañ ko doon defal. Kon kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm yi nga xam ne moo jugee ci Serigne Abdou Khoudoss Ngab mi nga xam ne mooy président daayira kenn Serigne Omar, jëm ci mbooleem ñim seqal liggéey bi yëpp. Bu ne mbooleem ñim seqal liggéey bi nañ ci tudd ku mel ne jëriñ Cheikh Kane Diop Baye Fall, Serigne Touba coordinateur, Serigne Alassane ak mbooleem ñun ndaw ñi nga xam ne ñoom la àll liggéey bi. Mais nag particulièrement sant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem, jëm ci jigéenu Serigne Omar yi nga xam ne ay jàmbaar lañ. Wax dëgg Yàlla liggéey bi fu mu àgg li ngeen gis yëpp muy tàgg togg yeeg berne yeeg taaraay bi yëpp ñoom rek ñoo ko waral ak def seen addiya joo xam ne kenn xamu nu mu toll. Kon Serigne Abdou Khoudoss président mi ngi sant mbooleem ku mbokkal kennal ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew ak bitim réew ak soppe yi ak am di jaam yi nga xam ne dañuy ñëw ngir rek liggéeyal Serigne Omar te bokkuñu ci daayira bi waaye seen addiya di bawoo ko fu nekk. Kon kàddu yooyu mooy kàddu sant yi nga xam ne jóge na ci jëwrin.
Ñu di ko sant ñëpp. Ki nekkoon ci ligne bi mooy Cheikh Abdou Diop, mooy secrétaire général daal ak kenn Serigne Omar. Ñu ngi leen ziar, di ziar Serigne Pape Meng mi nga xam ne moo nekk ci xarale yu baax yooyu nga xam ne image taarix yëpp rek moo koy jàllale. Di ko sant, di xam am reconnaissance ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Serigne Omar, muy biir réew di bitim réew. Ku ne xam ne pas-pasam ak pastéef bi nga xam ne mi ngi koy doxee ci kër Serigne Omar, muy ci yenn sidi muy jàllale wala tasaare mbirum Serigne Omar mu jolli jëm kaw, na ko Sëñ Assane rek daan waxee, ndax kër gi moom ku nekk rek fa nga mën rek ngay mën a kiiwee. Donc sëñ Pape Mbengue, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal suñu borom kattanal la, dëgëral la, defal la gudd fan gu ànd ak wér, di ñaanal mboolem njaboot Sëñ Omar gépp, di ñaanal sëñ Malick mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di nuyu njabootu Sëñ Tuubaa ngeen njabootu Cheikh Omar Diop gépp, di ci jiital Cheikh Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ci toppal sëñ Malick mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Omar Diop, ak jëwriñam Serigne Xalifa mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Omar, yor kàddu kër gi. Sëñ Pape, jataay bi bu ngeen ko gisee mooy jataay daayira kenn la Serigne Omar Diop bu Touba Mbacké, te Serigne Abdou Khoudoss dafa Cheikh Omar bii di wax ak yéen jiite ko, sëñ Baye Cheikh Kenn Baye Fall mi di vice président bi. Tey yaa ñu fekk ci daayira kennal, ñu nekk ci wàccaayu nit yoo xamante ni daayira bi at mu jot dañ koy fàggu Sëñ Omar. Soo xoolee jataay bi ni mu demee, mel na ñun lañ doon dàkk am nañ ko, ndax bu ñuy liggéey Sëñ Omar ba sëñ Serif moom sëñ Abdoulahi ñëw teew, di doomi sëñ Abdou moom sëñ Omar, Serigne Fallou mi mooy doomi Serigne Matar moom Serigne Omar mi nga xam ne mooy caatum sëñ Omar, mujjee nekk ci doomi sëñ Omar yi xalifa Cheikh Omar. Kon ñoom suñu xel dal na, suñu yaakaar dolli ko na. Waaye soo xoolee jotaay bi, sëñ Ablaye mii daal di ñëw àndaat ak ñun liggéey bi, jiite fédération bu diaspora bi, jógee fii ba Sewet, daal di ñëw ànd ak ñun lii nga xam ne moom lañ defal Cheikh Omar. Kon ñun suñu xel dal na. Jotaay bii nga gisaat Pape mooy jotaayu daayira kenn sëñ Omar ngir màggalu sëñ Omar gi, gani sëñ Omar yi jógee ci gox yi foofu waay mënta jóge, soo dikkee ñu berne la ndékki, ndax benn xoolee màggal gi xam ni mënta ñàkk ndékki, te ay gan dañuy jógee fu sori, suñ dikkee bëgg a toog ba 2 heures bëgg a añ, ñun waa daayira bi ñu ne li ñuy am nañ ko jaayanteeg sëñ Omar, suñ joxee li ñu jox fédération bi di seet yëpp ñu jaayanteeg sëñ Omar ay ndékki, ganam yi fi ñëw ñu defaree leen ndékki, suñ demee ba takkusaan amee mën koo xewloo. Kon Pape yaa ngi ci baasu daayira kenn sëñ Omar. Kon dañuy jox kàddu gi sëñ Ablaye mu ubbil sëñ Chérif ak sëñ Fallou, su ko defee ñu doog a wéyale liggéey bi.
Waaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyoo ak a ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar yi sunu wayjur yu baax yi nekk sunu gannaaw. Ñooy yëkkati ay kàddu yu cant ak i ngërëm rek di ko teg ci waa kaw kennal Sëriñ Omar, ndaxte lii nuy def ñun la waroon. Kon ñoom sunu amee pas-pas bokk ak ñun liggéey bi, di dajale suñ seen addiyee duñu ko jox, boole ceeg jaayantewaat di defal lii Sëriñ Omar. Kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Li nga xam ne nag moom lañ ciy wax en tant que koo xam ne daa jiite diaspora bi mooy bu soobee Yàlla ñi ngi ñaan jataay gi nga xam ne am nañ ko, ñu gën a waxtaanaat sunu biir, gën a organiser waat jataay gi, ndax ñii lii ñuy def nii am na solo, am solo goo xam ne buñ ko waxtaanee képp koo xam ne da ngaa ñëw ci penc mii ak ganu koo munti doon, danañ ko tërale noo xam ne dana doon benn ndékki, ñëpp di fa daje di ndékki. Su jaree tëgg waañ restaurant wu Serigne Omar pour ndékki, ñu ànd koog ñoom waxtaane ko, ñu nos ko noonu, defe naa ne dana gën a am solo. Waaye ñu ngi leen di sant ci pas-pas bi ak tàmbali gi. Mbir moo gis nag buy tàmbali nii lay demee, waaye bu ci ku nekk tàmbalee sa xalaat ban waxtaanaat, bu déwénee bu ndajee fii dana am coppite gu rëy. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmani rahim. Salaatu wassalaam bi haddadi ma fil ilmi llahi alayka wa ala halika ya rasulullahi aqis sari'an bi isatillahi bi barakati Cheikhul Khadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen saara bu baax, te am mbégte bu baax, mbégte mi nga xam ne sunu jàmbaare ja, sunu jàmbaare tey ak ëllëg ja, muy Seydina Cheikh Omar Diop mi nga xam ne suñu borom ci boppam moo ñu ko joxal boppam, ndax moom nit la boo xam ne mun ñu ko woon amee fenn fu dul Sëñ Tuubaa moo ñu ko joxal boppam gannaaw suñu borom. Moom Mi nga xam ne mi ngi feeñee Njàmbur ci 1855 di feeñ Njàmbur. Yàlla nag nattoo ko muy doon góor Yàlla goo xam ne dara dara intéressé ko lu dul rek alquranul karim ak sunu sallallahu alayhi wa sallam, moom rek moo ko tëloon. Noonu la nekk woon ci ak njabootam, ci ay waajuram, jàngee fa xam-xam ba Yàlla dogal mu géeju ci mboolem fànn xam-xam yëpp. Mu daal di nekk mufti, nekk mufti boo xam ne dem na ba àgg ci moom wax ne man àgg naa ci salma sita, lépp lu ma laaj, lu mu waay laaj ma wax la ko. Kon kooku mooy Seydina Omar Diop mi nga xam ne suñu borom moo ñu ko baaxee ak Serigne Touba mi nga xam ne moo ko tërbiya ñetti at Yàlla. Sëñ bi nag moom nekkoon na jëmm joo xam ne Seexul Xadim rek la royoon, tegoon tànkam fi Seexul Xadim tegoon tànkam ak njabootu Seexul Xadim. Ba tax na bis bi tey ku fi ñëw sa yaram war naa daw, sa xel war naa sori ci bis bi, ndax bis bi tey jii nekkul bisu puukare, nekkul bisu sanc ak solo ak coow ak wax, ndax bis la boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko wooteloon boppam ngir ñu sant la ko Yàlla ci xéewal li ko sëñ Tuubaa defal. Keroog bis boobu ci la yónni doomam di wax sëriñ Mor Habib diggante Njàmbur ak Njare Waqi, Njare Xorondoom, Njare Kër Saali ba Louga ba Njaañ, tund wépp fu fay mën a nekk di julli di taalibe. Sëñ Omar nee na nga ñëw wuy si ko buñ tabaski boom ñeenti fan. Loolee nag ba mu xewee mboolem mbooloo ma ku ñëwoon rek da ngaa fekk sëñ bi wàcc ab liggéey, nga xam ne loolu kiimaane suñu borom la. Loolee nag ku xool bis ba sëñ Omar wàccoon ab liggéey tey jii mun dellusiwaat tey jii nii, war nga am melokaan, war nga am neneen noo ñëwee ci bis bi lu dul sa xel dem ci Yàlla ak suñu borom ak ci dem barsax, ndax ñëpp a dem barsax. Loolu sëñ Omar ci la nekkoon, ci la lëkkale ak njabootam, doomam yi mu jur, sëñ Saliou Diop mu baax ma, Yàlla ko Yàlla yërëm te jégal ko, wax na ko ci suñu nopp ba tey. Sëñ Omar jurul ñaari doom, jurul ñetti doom, sëñ Omar benn doom la jur, te loolee mooy dox ba nëgëni. Tey jii ku gis buntu kër sëñ Omar yi, buntu kër boo fi dem doo xàmmee benn buntu kër ne kii mooy kenn wala kii mooy kenn. Kon loolee liggéey sëñ Omar bu baax ba la ak bu màgg ba. Sëñ Omar nekkoon na nit ku intelligent, nit ku am xam-xam, ndax tey jii ni mu lëkkalee ay bokkam, gaw ay bokkam, gaw ay taalibeem, def leen benn jataay. Loolee tolloon ci 50 buntu kër. Bi muy ñëw fii 50 kër la ñaanoon commandant bi, préfet bi fi nekkoon booba ànd ak Mor Lissa. 50 buntu kër la ñaanoon, ndax mbooloo booba mbooloo mi ëpp ñu 50 kër. Tey jii ku fi ñëw mbooloo mi tey buntu kër yi ëpp na 1000 buntu kër ba 800 buntu kër. Kon nag woote boobu mu woote woon du hasard benn yoon, ndax liggéey la boo xam ne moo ko ñaqal boppam ci gannaaw Serigne Touba, di ko liggéeyal guddi, di ko liggéeyal bëccëg. Tërbiye na Sëñ Touba, tërbiye na ko ñetti at Yàlla. Ñetti at yooyu nag ci la ko Sëñ Touba defal lépp, waxal loo bëgg ma defal la ko. Déggoon ngom mbaa Yàlla googu ñuy wax noonu, ci la ko mbaa Yàlla woon yaa ko la nga topp, waaye nag ko la nga topp googee nag ak mbaa Yàlla ga dafa am déggin. Mbaa Yàlla gi képp ku ca bokk mooy fa Sëñ Omar tegoon tànkam nga teg fa sa tànk, moo tax nga bokk ci mbaa Yàlla gi. Waaye waxuñu la nga ne ci la neex topp sa bakkan, ne ci la neex naan ci mbaa Yàlla gi, mbaa Yàlla gi te tegoo fa sa tànk fa Sëñ Omar tegoon sa tànk. Loolu xam naa sax du yomb, waaye ñu jéem, ndax Cheikh Omar suñu borom may na ko xam-xam boo xam ne bokkoon na ci góor Yàlla yi Sëñ Tuubaa doon wax Yàlla fa nafsi Allah faqdil haaka biriman rabbo li rabbihim doo aw min luwaati tabki riyaali alayhi wa soxra ma an misal asiri bil ujur kal xudawaati. Foofu la Sëñ Omar toll woon. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di siyaar waa Kendal, di siyaar sama Xaadim, sama nattangoo, sama rak, di ku baax, di ku ma bëgg, di ku gëm Sëñ Omar. Ñoo ngi ko ñaanal fan wu gudd bam sut ma ñëw fan. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, jërë ngeen jëf.
Mënuma ci bañ a ñàkk a profité sant ñi nga xam dama leen a bàyyi ak liggéey bi.
Maa ngi lay ziar bu baax. Maa yaa ngi si jàmm. Ñu ngi delloo ziar bu baax. Alhamdulilah.
Mënuma cee bañ a ñàkk a profité sant ñi nga xam ne dama seq ñoom liggéey bi, te Cheikh kenn mii su ma fi nekkul moom muy jëwriñ ji, ànd ko Ala Jaw ak Touba Diop, waaye ànd ko Gansiri ak Maam Jaara Fa Saw, ñuy dajale koppar yu bari yoo xamante ni suñ ko dajalee ba pare bala ñu cee def dara dan naan ma lan ngay def. Ren bokk na ci sama màggal, danoo ne ma ren jii faaw nga jaayanteeg Sëñ Omar ñëw màggas ba xool liñ lay liggéeyal nga teg ci sa bët. Jour Tabaski laa ñëw, Mais diir bi ne jàpp nañ màggal gi, ñoom ñëpp lu guddi, ñëpp lu bëccëg, ba 3 heures du matin dañuy réunion ci WhatsApp bi, nan lañ war a waajale bis bi, ndekki nan lañ ko war a organiser. Dem nañ ba dolli ci loo xamante ni kenn ci ñoom dama naan jëfi kenn, jëfi mbooloo bu ko kenn jëfee fu waay dem da nga ko war a wax ba mu ñëwee. Ala jaw mais lee ñuy wax forox caaya 500 000 la génn, daan ne daaw fii lañ yemoon, ren dañuy yokk, daan ne jël naa 500 000 tàmbalee ko ci liggéey bi. Ñoom ñi ñëpp kenn ku nekk gën koo néew, lu gën a néew gën a néew, kenn ku ne joxe ne 20,000, te mbooloo mu néew la, fukki góor la ak fukki góor ak fukki jigéen ak juróom. Kon loolu mbooloo mu néew la, waaye jëf ji ku ko gis xam ni jëf yi waa penc ñëpp la. Kon ñoo ne mënuñu leen a bañ a ñàkk a sant, gërëm leen, waaye ñaanal leen, waaye di sàkku ñaan ci sëñ Xaadim moom sëñ Saliou mii. Sëñ Saliou moo ne ma woon man Abdou Khoudous, dama Khoudous loo soxlaate wala nga bëgg bul woo sa maam sëñ Omar, woo man sëñ Saliou ma faj ko, te moom mooy sëñ Saliou tey ci jotaay bi. Ma bëgg ñii ma àndal seen yokkute ba faaw. Milliards yi sëñ Omar di séddale ci bis bi na jox waa kennal ban géejal doo ko jox ñu si des. Kon na ma jox sëñ Xaadim kàddu bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki njabootu Cheikh Omar Diop bi teew fii, mbokki njabootu Cheikh Omar Diop ñi nga xam ne ñu ngi fépp ci àdduna, mbokki taalibe yi, mbokki lislaam, ñoo ngi leen di nuyu ci bis bu tedd bii, di leen ci ziyaara, di leen ci ndokkeel. Bis bi nga xam ne ki ko woote woon muy Cheikh Omar, moom léppam Yàlla la, ndax bokk na ci bu ko Serigne Touba gërëmee ba wax ko lam koy wax, la nga xam ne mënoon ko caa tudd muy murid saadix, ayyuhal murid saadix boobu, nit ku Yàlla tàggat te dimbale la, dimbale googee ko suñ borom dimbale moo tax suñ borom boole koog Serigne Touba ba Serigne Touba man koo seedeel ne ko murid saadix la. Kon nag kookee ku muy sa jëwriñ war ngaa fexe ba jël sa tànk bi jéem a fexe bokk ci murid saadix yooyu. Ñii nga xam ne ñoo fi teew te tey jii ñu teew seen bërëb bii nga xam ne dara waralu ko lu dul fas yéene jàppale Serigne Omar ca wooteem bu rëy boobu. Serigne Omar lam yëgoon digganteem ak boroomam ba muy wuy ji boroomam, lenn rek la làmboon daj ko, muy ñëw leen santale ma Yàlla ci xéewal yi ma sun borom defal. Kon dafa mel ne boobee Serigne Omar di wax loolu, nekkee tàggatoon na, waajaloon na ay ndaw yoo xam ne bisam boobu mu woote jëmmi jamono dana ñëw ba bis boobee ku ko wuy si boo fa ñëwee berne googee Serigne Omar dana la booleeg ndawam yooyee ñu berneel la, dalal la, tatagal la. Mooy tey jii liggéey bi nga xam ne waa Kennel ñu ngi koy def. Kon muy liggéey bu am solo, liggéey bu lislaam, liggéey la boo xam ne bu Yàlla gërëm la, ndax ku ne xam na li ci joxe aw ñam, li ci sun borom dige, li ci sun borom daale. Loolee lépp ñu ngi ñaan ci barke borom Tuuba subhaanahu wa taala, di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan ci barke borom Tuuba. Bis bi képp koo xam ne teew nga fi, Yàlla na Yàlla faj say aajo zaahiran wa baatinan.
Neen ala yow mu wax ni ku noppi na génn.
Waaye di jaajëfal waa Kennal bu baax a baax ci seen taxawaay ak seen bëggug Sëriñ Omar ak seen bëgg njabootu Sëriñ Omar gi, ba tax na seen yéene li ci seen biir xol mooy képp koo xam ne teew nga ci màggalu Sëriñ Omar gi, ñoom waa Kennal ñu yor la, tatagal la, berneel la ba ni ngay ñibbee. Loolu mooy seen yéene. Seen yéene joojee nag ñu ngi ñaan ci barke borom Touba, Yàlla na ko suñu borom mottali ci seen yéene jooju, defal leen ay xéewal yu baawaan, ay xéewal ak yokkute goo xam ne kenn ci yéen rek day mën a sasoo bis bi lépp. Ñu ngi koy ñaan ci barke borom Touba. Di leen jaajëfal ci sama jëmmi bopp nag, ci seen taxawaay, ci seen pësteef ak seen bëggug Sëriñ Omar, ba tax ngeen woote woo bis bi tuddee seen bopp Kennal. Te Kennal moom xam nañ ne borom bi subhaanahu wa taala rek lañ koy def, waaye bu ne Kennal Sëriñ Omar xam nañ ne suñ borom mooy jagleel ay xéewal, xéewal yi ko suñ borom jagleel ba Sëriñ Omar sañ a yëkkati loxoom ba dóor ci poojam wax ne Sëriñ Touba de xëyewul wenn wàlliwu gontoo ma man Omar. Kon loolu lum gëm la, lu am la digganteem ak Sëriñ Touba. Li ko Sëriñ Touba defal ay xéewal la yu yaatu yoo xam ne ba muy wuy ji boromam, Sëriñ Touba ba mu yëgee loolee Dafa ñaanoon borom bi subhaanahu wa taala ne ko allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaaka. Xéewal yi nga xam ne yëg na ko bay dajeeg boromam, nee na bis boobu mooy bis bi gën ci moom. Di ko ñaan borom ne kon bis boobu ne bis bi gën ci man. Sëriñ Omar ba mu yëgee li muy yëg digganteem ak boromam, la mu ñaanoon boromam subhaanahu wa taala mooy nañ ñëw santale ma Yàlla ci xéewal yi ma suñu borom defal, te ku sant ñu dolli la, kon dolleen googu Yàlla na ko suñu borom xëpp ci seen kaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Abdou Khoudoss, ñu ngi lay jaajëfal bu baax sa taxawaay, di jaajëfal sëñ Ablaye mi, di jaajëfal sëñ Baye Fall su taxawaayam ak bëggam sëñ Omar. Démb rek laa jógee barabu sëñ Omar, waaye bu ma fa nee, bu ma fa duggee rek sama xol ak sama xalaat yëpp du jug ci moom. Sa taxawaay moo ko waral. Kon ñu ngi ñaan ci barke borom Tuubaa li sëñ Omar di séddale ci bis bi, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin Diop. Bu la neexee mën nga ko yóbbaale.
Boo demoon xañ.